Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin. Barke Cheikhul Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk. Mu mel ni bayit yooyu nga xam ne moom la ñu tàmbalee dafay wone ak ràññiku goo xamante ni tey jii émission bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a defal mu jëm ci xaswatu Badrin, muy xare Badar. Xam ngeen ne xare Badar mi ngi nekkoon 17 ci weeru koor wi. Bis boobu nag nekk bis boo xamante ni lislaam du ko fàtte mukk, ndax keroog ci bis boobu ca la Iblis toroxe ba tey jii, ca la dëgg taxawee, kéefar wàcc di suufe ba faw, lislaam yëkkati ko jëm ca kaw. Kon nag bis boobu bu dikkee war nañuy fàttaliku xew-xew boobu nga xamante ni amoon na ci, muy xew-xew boo xamante ni mënutoon a ñàkk mukk ci diine lislaam. Tey jii nag rajo Touba Hizbut Tarqiyyah baaxoon naa ànd ak Sëriñ Basiiru Mbàkke ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy tuddee siiratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu amaat tawféex ànd ak moom ci waxtaan woo xamante ni dañ ko jëmale ci wàllu xaswatu Badrin ca mu amoon ci bis bii nga xamante ni mooy 17 ci weeru koor yi. Waxtaan wi nag kon damay bàyyi ak Sëriñ Basiiru mu nuyoo bokki taalibe yi, daal di tàmbali li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu fekk nu ci jàmm te defal nu ak dégg ak jariñu. Xam ngeen ni jamono bi nu weesu ñu ngi daan waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba li doonoon mujjug dundam waxtaane wan nanu ko. Tey nag ñu ñëw ci bis bu tedd, ci biir weer wu tedd, bëgg a dellu si ci bind yi ñu daan joxe, di ñaan Yàlla jamono bu ne muy lu njariñam di yokk di yaatu ba liñ ci yéene lépp mën ci am. Ndax kenn ku ne xam na ni Alxuraan saxale, ku ne xamee na ci ni yonente yi Yàlla yónni, li mu leen yónni ci ñetti mbir la takku. La ci jëkk mooy woote ak ngëm Yàlla ak wéetal ko, bañ koo boole ak dara. Loolu mooy bi jëkk ci li tax yonente yi jóg. Ñaareel ba mooy bëgg doomu aadama yi gëm ni am na beneen dund bu am bu bokkut ak dund bu àdduna bi ñuy dund, muy alxayaatul uxra. Ñu gëm ni am na beneen dund bu am ginnaaw bu dund bi jeexee, te dund boobu bu ñu ca àggee, lépp lu nit defoon ci lu baax fii ci àdduna dana ko gis foofee, lépp lu nit defoon ci ab safaan nit dana ko fa gis. Ñetteelu li tax yonente yi jóg mooy leeral ay sharia ak i atte yoo xam ni nit ñi dañu ciy jaar ngir seen texe ak àdduna mën a taxaw ak seen texe ak àllaaxira. Kon ñett yi mooy fonction yi yonente yi doon liggéey, muy wéetal Yàlla day mooy jëkk, gëm bis penc ak taxawal ay sharia yoo xam ne bu ci nit ñi jaaree seen texe ak àdduna ak àllaaxira ma nga ca. Mu mel ni yëngutu yi yonente yi doon yëngu yépp kon ci taxawal loolu rek la, ci yoonu taxawal principe yooyu. Ak donte nag yoon ya ñu jaar di joxe fonction yooyu wuute na, waaye benn jubluwaay bi la ñu am.
Yàlla yónni na ci ay yonent ñi ñu tuddee ay ambiyaaw, te mooy ñi ñu sol xam-xamu yonent te joxuñ leen ndigalul jot li ko nit ñi, nga xam ne day doon xam-xam bu ñuy jëfe. Ñi ñu tuddee ar rusul, te mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen sol xam-xam bi ma noppi jox leen ndigalul jot li ko. Lim bi mat na 120,000 ak 24,000. Lim boobu nag ñi ci alxuraan tudd ci 25 la ñuy toll. Li Yàlla waxee ak yonente bi ci alxuraan ni ko: wa minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk, mooy am na ci ñooma la nettali, am ci ñoo xam ne nettaliwuma la seen mbir. Kon ñi mu jot a tudd ci alxuraan 20 lañu ak juróom. Ki mujj ci yonente yooyu te gën ci ñoom it mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangub mbindeef yépp. Yàlla nag dëpp mu bindee sunu maam Aadama, dëkkal ko ci aljanna, sàkkal ko ab noon bu ñuy wax Iblis. Boobee ba fii nu toll nii ab xeex jógul ci diggante dëgg ak i neen. Mu mel ni kon sunu maam Aadama bi ko Yàlla bindee ba dugal ko ci aljanna, kon guerre bi mi ngi doxoon digganteem ak Iblis. Fa mu mujj it mooy mu sàkkal ko ay pexe, di defi pexeem ba génnee ko ci xéewal googu ko Yàlla defaloon, muy dëkk mu dëkkoon biir aljanna. Yàlla dugal ko aljanna ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam gii moom bul ko laal. Waaye Iblis def ay pexe ba mu laal garab googee, loola doon sababu mu génn ca xéewal googe mu daan dund. Noonu googu doxoon diggante Iblis ak sunu maam Adama nag ba jamono bii nuy dund tey, nooneel googee jeexut, dafay continuer ci sëti Adama. Mu doon guerre bu dox ci diggante sëti Iblis moomee ak sëti Adama. Moo tax Yàlla ne nu: yaa bani Adama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Fexe leen ba bu leen seytaane fitnaal mukk, ndax moo fexe ba génnee seeni waajur aljanna. Kon geerub Aadama ak Iblis mi ngi mujj ci mu fexe ba génnee ko xéwal googe mu daan dund. Yonent Yàlla Noox ñëw, ab guerre dox digganteem ak i noonu, moom itam fa mu mujj mooy ñaan Yàlla mu alak noonu. Kon moom bés bi wal mi ñëwee ba ñëpp al ko, gaal gi mu duggoon teer ca kaw dajoo mu wàcc am jàmm, loolu mooy bisam moom yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Hóot moom itam mujjug wooteem mooy dafa mujj ñaan Yàlla mu alak noon yim ko seqaloon ngir woone leen ci lu baax ba sonn ñu të. Yàlla yebal fa ngelaw lu tar mu alag leen ñoom ñëpp. Kon bis boobee ko Yàlla alagalee noonam yooyu, kon mooy bisam moom yonent Yàlla Hóot. Yonent Yàlla Saalix lu mel ni ak dënnu ak yëngu la Yàlla yebal ci ay nitam mu alag leen, mu door a am jàmm, mu door a mën a taxawal la mu bëggoon a taxawal. Kon bis boobu moom itam mooy bisam. Yonent Yàlla Ibrahim moom itam mujjug geeram ak i noonam mooy dañu ko fab sànni ko ci sawara, Yàlla musal ko ci sawara woowee, muy qul naa yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon bis boobee ñu ko sànnee ci sawara wa, Yàlla musal ko ci sawara wa mu génn, bis boobu bisam la. Yonent Yàlla Luut fa mujj ci ab geeram moom itam mooy li Yàlla wax ni falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaarata, mooy dafa taw ay doj ci seeni kaw, ci kaw ay noonam. Mu mel ni bis boobu kon bisam la, bisu mbégteem la moom itam. Isxaaq ak Yaqub moom Alquran duggul ci seen histoire wax ci nettali ci lu bari, xanaa lu ci dul lim nettali ci Yaqub ci digganteem ak doomam yooyu nga xam ne dañoo jël Yuusuf doomam ji mu gënoon a fonk dem sànki ko, tàbbal ko ci ab teen, mu am ay diirub lu jege 40 at yoo xam ne gisewuñ njàqare yooyu mu nekkoon, ak bis ba ñu gisee mbégte ma mu ca am ak ni Yàlla soppee njàqare la muy mbégte. Kon bés boobu mu gisee ak Yuusuf, wa rafa'a abawayhi ala al-arsh wa xarru lahu sujjadan qaala yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Kon bés boobu mooy bisu Yaqub di bisu Yusuf alayhi salaam. Yusuf am na 7 at ci kaso bi. Moom itam bis bi mu demee ba génn ci kaso bi, Yàlla fa lépp dénk ko, mu mel ni fa buur ba taxawoon moo fa mujj taxaw. Kon bis boobu mu génne moom itam bisam la, moom yonte Yàlla Yusuf alayhi salaam. Yonte Yàlla Suaybu woote na jihaad, woote ba sonn, waaye moom itam fa Yàlla mujjee ak i nitam moo yabal fa ak tënnu mu alag leen ñoom ñëpp, mu door a am jàmm, door a mën a taxawal la mu bëggoon taxawal. Kon bis boobu bisam la. Yonte Yàlla Muusa bis bii bisam mooy bis bi Yàlla labale Firawna ak ña ko gënoon a noonu, musal ko mook bani Israil ci bundu xataal yi leen Firawna daan bundu xataal, muy di leen jaamuloo lu ne mu teg leen ko. Kon bis boobu bii Yàlla labale Firawna, kon bisu Sayyidina Muusa la alayhi salaam. Isa moom itam bi ko yahud yi dafa defee ay sàkkee ci moom pexe ba àgg ci bëgg koo sëlëb, Yàlla yëkkati ko wutal leen ku ko niru ñu sëlëb ko, jàpp ni sëlëb nañu yonent Yàlla Isa. Kon bis boobu ñu ko yëkkatee mooy bisam. Bu dee sunu yonente bi nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ki mujj ci yonente yi, di ngën ci yonente yi, am na ay bis, waaye bis bi jëkk ci ay bisam muy bis bi Yàlla dimbalee dëgg mu gañee ay caaxaan, te mu doonoon guerre bu dox digganteem ak ay nitam diir bu yàgg. Bis boobu mooy bis bi ñuy waxtaane tey, ñu di ko wax yawmu Badr, yawmu Badr al kubra, al Badr al kubra lañ koy wax. Mu mel ne bis boobu kon lu am solo la ci diine islam. Sëriñ Tuubaa mii di sunu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi yumnihi nashar taraahu fiya aynu kulli man nadar. Wax na ne jiitu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de, ku ma xool rek da nga ko gis. Maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ni yonente bi amul morom. Gis nañ Sëriñ Tuubaa moom yi ittewoo gis boobu lool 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 ci mbooleem bind yi muy bind di tagg yonente bi. Gis nañu ni du ci fàtte bis boobu te dina ko jël jox ko ahamiya, jox ko importance bu rëy. Bu ñu xoolee ci jës bu muy tagg yonente bi, wax ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Daal di indi Badar ni yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alqitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajal. Mu ne bis la boo xam ni fettante ba tar na, bis la boo xam ni ab xeex tar na ca, bis la boo xam ne ca la góor ñi doon xamante, bis la boo xam ni bisu ngërëm la ci ñenn ñi, di bisu njàqare ci ñi ca des. Wax na ni wa dalika al yawmu falaax li zi ihtidain wa rabaax li zi irtiqain wa salaax li kulli shaxsin muslimi. Mu ni bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne, bénéfice la ci ku yéeg ku ne jëm ci Yàlla, ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Bis bu yéwé yéwé la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Yawmun bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalaman. Bis la boo xam ni Yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon, képp ku ko teewe woon Yàlla jéggal na la say bàkkaar, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw. Ci la waxee ne laaqaa dawul xayri sihaab fiihi dawu dayri siaab wa hum maan usdun ridaab daw irtifaa'i himam. Mu ne bis la boo xam ni ñii doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo, waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak i jafe-jafe. Mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañu yu mer yu am itte yu kawe. Tanaasaul mawta maa wal kullu minhum sajua. Mu ne bis boobee dañoo xëccoo léegi, ku ne ci ñoom jàmbaar la. Yabghi liqaa aw yusraa li xubbi maahil xuman. Mu ni daje ak noon yi, xeex ak ñoom ba ñu leen di nërmeel, loolu képp moo doon seen itte ngir cofeel gu ñu am ci yonente bii far njàqare. Noonu la wax yi di tàgg bis bi ba àgg ci ni bi dalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaa in wa xajal wa min jawan wa nadam. Mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare, ci la ñu amee kóolute ci bépp coono, Ak bépp kersa ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñuy andil ak réccu. Mu ni bihi xaniina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan. Bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat, walis ak doyadi di dal ci suñ kaw. Bihi lana taaba zaman maha qabulil xidami. Ci bis boobu ci la adduna teeye ñeel nu ànd ak Yàlla nangul nu sunu liggéey. Kon bis la boo xam ne mu ngi noonu. Sëriñ bi boo demee ca xasida ga ñuy wax miimiya, moom itam ma nga cay junj bis boobu, andil na ko ci lu mat 35 bayit. Laaqat sahabatuhu saaban mujahadatan is faaja'u majra fujjaarin xawaw samama. Mu ne bis boobu day saxaabaam yi daje nañu ay diis diis ak jafe-jafe ngir jihaad, ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy lañu. La waxe ne fi yawmi badrin bada badran wa amma humu ilaa kilmati man ala bihi lhimama. Mu ne ci bisu Badar la feeñ moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di weeru Badar, leer bu mel ni weeru 14, jiite leen ngir taxawal kàddug Yàlla. Yàlla mi yëkkati itte yépp ci jëmmam moo ko taxawoon ak jiitu ngir taxawal Badar. Is jaahu fihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yashkuru ni'ama. Qaadat li badrin zawil xusna saadatuhum wa kulluhum waasixun billahi munjasima. Mu ni ñi nga xam ne ñoo doon waroom yiw ya, waroom rafet rafet ya, la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe, naru taxe moo tax ñu dem Badar. Ñoom ñëpp ñu dëgërloo Yàlla amul dogo. Dañ xad saraa sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama. Mu ne saxaaba yëpp dañoo gaaw ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te copp sopp googu ñuy sopp yonente bi, sopp gu ñu sopp seen borom a ko waral, muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naafeq. Wa fihimul xulafa siddiqu ma Umarin. Mu ni ñi wutu woon yonente bi ña nga woon ca biir mbooloo moomee doon xare Badar, muy Abubakar as-Siddiq, Umar a nga ca, Usmaan ak Aliyu buxyatil ulama. Wa fihimul xulafa as-siddiqu ma Umarin Usmaanuhum ma Aliyin buxyatil ulama. Daal ni is qalbu Usmaana fihim kal xusaati maana. Ana lu tax mu jekki-jekki rek cuqati xolub Usmaan? Mooy ni Usmaan teewewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam, waaye nag am na yoolub ku ko teewe. Ba ñuy séddale cëri ña ko teewe woon, sédd nañ ko ci ab cëram. Moo tax mu ne cuqet Usmaan ni xolub Usmaan buñ ko andee dafay taxawee taxawaay mboolem ñi fekkoon xare ba. Tax mu ne is qalbu Usmaana fihim kal xusaati maan. Amma salaasatu fal idhaaru man bahama. Bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer naa ñi ndax dañoo demoon, waaye Usmaan ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ñi doon xare. Moo tax mu ne ko cuqet tudd ko noonu. Bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min al waswaasi xat salima. Mu ni Abubakar moom dafa mucc ci ay jeexi jaax ba bu yonente bi wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam. Baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay ànd benn nattal. Kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ni mat na ay ati ati at. Bis la boo xam ni ci la islaam feeñ, muy bisu Badar. Sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd, noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar, ña nga xamante ne ñooy saxaaba yi ko fekkoon, ndax def na ci ak xasida goo xam ne asmaau ahli badrin lañ koy wax, waaye nag yemut ci tudd seeni tur rek, waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm, ñaanal ko yërmande Yàlla, ñaanal ko ak dolli ko leer. Boo demee ba ci biir xarful baa ma ngi cay wax ne wa an Bujayr ibni Abi Bujayri irda wa najjini bihi min jawri. Loolu ak misaal rek la, kenn ku ne ci ñoom noonu la la tuddee, ñaanal la ngërëmul Yàlla. Kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ. Ngëneel loolu sax na ci alquran, waaye dafa sax it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Buxaari yi mi ngi nettali ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon, dañ ko rey ci bis boobu. Yaayam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi Yàlla bi, yow day xam nga sama doom ji muy Xaarisa fi mu ma toll, bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk danaa ko mën a muñ, waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de da nga gis li may def léegi.
Yonente bi ne ko ndax benn àjjana ngay wax? Ay àjjana, nel ay àjjana. Ne ko ay àjjana laa am, amul benn àjjana képp. Daan ne ko ma nga ci jannatul firdawsi. Xisab Xaatib Ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na, yaakaar naa nettali woon naa ko ca fatxu Makka, ndax yonente bi mu waajee ngir fatxu ji Makka la Xaaris Ibnu Abi Baltaa, Xaatib Ibnu Abi Baltaa yónnee ab lettre waa Makka di leen wax ne leen yonente baa ngi ñëw, te loolu danger la, ndax yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab lettre di leen ko leeral, loolu woyefut. Waaye Yàlla yabal Jibril mu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ku koy leerale waa Makka. Jigéen ja yor lettre ba ma nga barab sàngam. Yonente bi jël ay ndaw yónni leen ni leen dem leen ba barab sàngam, jigéen ji ngeen fa fekk lettre ba mu yor jël leen ko andil ma. Bañ demee gis jigéen ji ni ko lettre bi nga yor jox na ko, jigéen ji ni leen yoruma ab lettre. Ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen, boo ko nanguwuti joxe fii lañ lay futti ba nga set. Jigéen ji daal di làmbu ron musóor gi génne ci lettre bi jox leen. Biñ ñëwee ci yonent kanamu yonente bi, yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng lettre bi mu dégg. Yonente bi ne ko Xaatib, ana lu tax nga def loolu? Mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma te xam ne ab jullit la, duma ab naafiq, ni ma la gëmee woon tey laa la gën a gëmee, waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aaral, ma bëgg a serale waa Xuraysin lettre bii rek ndax ñu aaral ma sama njaboot, lii rek laa ci jublu. Waaw, Omar ibn Xataab jóg ni ko yonente bi bàyyil ma rey ko, kii ab naafiq la. Waaye lu ko yonente bi tontu, dani ko laa yaa Omar, innahu min ahli Badr. Ni ko déedéet Omar, ndax kii ci waa Badr la bokk. Daan ni ko wa ma yudrika laalla Allaha ittalaa ila ahli badrin fa qaala faalu ma shi'tum inni qad xafartu lakum. Ni ko ku la xam, xanaa xamoon ne Yàlla yërnu na ahlu Badr ba seen leen ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Omar daal di jooy. Kon loolu bokk ni ci ngëneel ahlu Badr, ku ko fekke woon rek Yàlla def laa mbaa Yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci àdduna, ci ngëneel waa Badr la bokk. Muslim nettali na jëlee ci Jaabir ibn Abdullah mu wax ne jaamu dafa am benn jaamu Xaatib Ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente bi ni yonente bi Yàlla, Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara. Yonente bi ne ko fen nga, du tàbbi sawara ndax fekke woon na Badar ak Xudaybiya. Kon loolu ab tegtal la ci ngëneelu ahlu Badar. Imaam Ahmad jële na ci Jaabir ibn Abdullah nettali moom tam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon Badar mbaa nga fekke Xudaybiya. Kon loolu ba tey ngëneel la luy wone ngëneelu waa Badar. Buxaari yu jëlee ci Muaz Ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen ana nu ngeen jàppe waa Badar ci yéen? Yonente bi ne ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe. Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon Badar ci malaayika yi de noonu lañu leen jàppe fa noonu, te ñi ci gën lañ leen jàppe. Kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yépp nag ci waa Badar ak li leen Yàlla defal, ñu toog fii di ko waxtaane te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na 1400 at ak nangam. Waaw, ana luñ ci mën a jànge? Ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa Badar amoon, wala loolu mustaxil la, lu jomb la, dañuy toog di ko waxtaane rek muy naaw ci jaww di jàll, waaye du am benn njariñ. Loolu kon war nañ ci def ay gëstu. Mu mel ni kon laaj boobu ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa Badar amoon, maanaam fekkewuñ Badar ba noppi mel ni ku ko fekke, ndax mën nañoo jëf jëf ju nu fa àggale, wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mébét, jërul xalaat. Lan mooy tontu li? Li may tontu mooy waaw, mënees na ko. Nit mën naa dem digganteem ak ahlu Badar mat 1000 at ak nangam ba noppi mu jëf ci yoonu Yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am, ñu mbaa Yàlla ko lu mu def Yàlla ko ci topp dara, loolu mën na nekk te dafa ami tegtal nag. Ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha sadiqin, na ngeen ragal Yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal. Waaye maiyatu googu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal, tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn béréb, tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci jamono, tekkiwul bokk ak ñoom benn jataay bu ngeen booy dundee ak ñoom, tekkiwul loolu. Mënees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu baree bari dox na sa diggante ak ñoom. Mënees naa dund ak koo xam ni ay jamonoy jamonoy jamono dox na sa diggante ak ñoom. Na dund woogee nañu koy dundee mooy yéene ju sell, yéene ju sell, ndax Yonent bi sallallahu wax na ni innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa, wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku. Del ne wax Ak i nit ni leen inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu maakum habasahumul uzr. Yonent bi am na mbooloo mum àndal ñu demoon ci xare ba dëpp, mu ni leen biir Madina de ay nit a nga fa ñoo xam ne benn jéego seqiwu leen ko, dugg leen wenn xur te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen, mu ni waaw ñi ngi ànd ak yéen, waaye ngant moo leen téye ba ñëw. Kon loolu xamees na ca ne yéene ju sell jañ amoon ci jëf ko bañ ko mënute, Yàlla bindal na leen yoolu ku demoon. Ndax nee na leen ni ay mbooloo nga ca Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego, du ngeen dugg wenn xur mbaa ngeen génn ko te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko te ñoom ña nga Madina, mu ne leen ñoom ña nga Madina waaye ngant moo leen tey. Yàlla wax na ci alquran am ñum tàgg ni ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Ñu di leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd danañ ànd ak ña nga xam ni Yàlla defal na leen xéewal muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi ak salihoon yi. Ma'iya googu tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay, waaye mahiya gi mi ngi nekk ci yéene ak jëf sa kem kàttan. Ndax bu fekkoon ni loolu doxut kon sunu jariñu ci yonente bi nun ñi gisu ko mën a accordé, ndax suñu diggante ak ñu mat na junni at ak nangam. Te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi njariñ loo xam ne nit jamononte woon ak moom te jëriñu ko. Loolu sax la yonente bi jublu woon a junj ci ummati kal matar laa yudra a awwaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet bi dañoo mel ni ab taw, xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala ka mujj. Kon ay nit am nañu ngëneel ci yonente bi te seen diggante ak yonente bi mat junni at ak nangam, te dafa sax. Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi xatta ka annani mahal ali wal ashaabi bil jismi wal xalbi. Tagg naa yonente bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram, ànd ak saxaabam ci sama yaram ak sama xol. Kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey, bëgg nañ cee xoole nan la ñuy dunde nun ak ñoo ñee fekke woon Badar, ak it xam nag ci biir njàng moom mii ni du lu jomb nag dem fekk leen ci jotaay yooyu ba fuñ dugg nga dugg fa doon lu jomb. Ndax sax na ni am na ñu yonente bi boole ci ahlu Badar te fekkewuñu woon xeex ba. Loolu sax na ci hadis yu wér. Bokk na ci ñooñi Usmaan bun Affan. Usmaan fekkewutoon xare ba, dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéradi muy doomu yonente bi jëm yoroon muy Ruqayya ci ndigalul yonente bi. Te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekke xeex ba sédd na ko saxalal ko yoolub ko fekke. Loolu sax na. Am na ko ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl, moom ma nga woon ca Saam, fekkewut xare bi, te yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram, saxalal ko yoolub ko fekke Badar. Am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah. Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk, te teewut yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar, saxalal ko. Abu Lubaaba Bachir ibnu Abdul Munzir, bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawxa la ko yonente bi dëpp. Bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ di leen gàttandu si ngir xeex ak ñoom, la ko yonente bi dëpp ne ko demal Madina nga xaar ma fa. Kooku bi yonente bi seddale sedd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekke Badar. Am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya. Kooku biñ ñëwee ba ci yonente ba ci yoon wi la ko yonente bi dellu ne ko mën ngaa dëpp, te teewul ba ñuy séddale mànget ma sédd nañ ko ab cëram, saxalal ko yool ko fekke Badar. Ka ñu wax Alxaaris ibnu Simma ba mu tolloo Ar-Rawha ca la damm, yonente bi digal ko mu dëpp, waaye jox na ko ab cëram tam ca màng mañ amoon, saxalal ko yool ko fekke Badar. Abu Sayaax ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi, mu am jafe-jafe, mu gaañu ci ab tànkam dellu, waaye bi yonente bi séddale màng mi sédd na ko ab cëram, saxalal ko ku fekke Badar, saxalal ko yoolub ku fekke Badar. Xawaat ibnu Jubayr fekkewul xare ba, te yonente bi jox na ko ab cër, saxalal ko yoolub ku fekke Badar. Ku ñu wax Saad Abu Malik moom itam dafa waajoon ba jekk ngir dem far faatu, waaye yonente bi saxalal na ko cër ku fekke Badar.
Loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci hadis yu wér ni ñoom ñëpp yonente ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolu ko ko fekk. Loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci hadis yu wér ni ñoom ñëpp yonente ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolu ko ko fekk. Kon loolu ana lu ñu ciy dégg? La ñu ciy dégge mooy nit mën naa bokk ci mbooloo moo xam ni jamonoonte wut ak ñoom ab jotaay, jamonoonte wut ak ñoom jamono, te bokkut ak ñoom ab jotaay, bokkut ak ñoom lañ doon yëngatu, te dana am cër bu mel ni bañ am. La koy waral mooy yéene jum am ca loolee ñu nekkoon ak jëf jum jëf fa kàttanam toll. Kon loolu lu ñu war a jàng la tey ji ci bis bi ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey. Diine lam soxla woon démb tey la ko gën a soxla. La ñooña dajoon doonte ne la ñuy daj nun dana wuute ak loola it, fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñooña amoon tañ gëm nag ni jombut. Loolu kon lu ñu war a jànge la ci bis bi. Cheikhul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na 13 xarnu, 1300 at jege na. Waaye dund bi mu dund lépp dund ruu gi ko Yàlla baaxe, dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund, ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañu jamono yonente bi te amuñ cër boobu, ndax Yàlla dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nit ñi, gindi leen, won leen aw yoon. Yonente bi wax na ne won nañ ma yonente yi, gaaral nañ ma yonente yi fi jaaroon, ma gis yonente bu woote ba dem, as kuréel su tuuti topp ko. Ma gis ab yonente bu woote ba dem, ñaari nit ak ñett a koy topp. Ma gis ab yonente bu woote kenn nit a koy topp. Gis naa yonente bu woote ba dem kenn topp ko. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xoolal, ma xool wet gi gis mbooloo mu baree bari, ma jàpp ne sama waa kër la. Ñu ne ma kooku Muusaa la ak waa këram, waaye xoolal wet gee ci des. Nee na bi ma wëlbati ko xool wet gee ci des gis mbooloo mu baree baree bari, nee na ñu ne ma sa waa kër ngoo gi am na ci 70,000 yoo xam ne danañ dugg aljanna bila xisaabin wala xiqaabin. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Bi mu waxee loolu la ko ñuy wax Ukasha ibnu Muhsin jóg ne ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum, ñaanal ma Yàlla mu boole ma ca ñooñee nga xam ne kenn du leen xisaab, kenn du leen xiqaab. Yonente bi ni ko anta minhum, ci ñoom nga bokk. Am keneen ku ni ñokket ni ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum, mu ni ko sabaqaka biha Ukasha, Ukasha jiitu na la ci. Kon li ma jubloo wax foofu rek mooy ginnaaw Yàlla yónni na ab yonente mu woote ba dem kenn topp ko, te mission bi yonente yi doon liggéey moom la Serigne Touba ñëw ngir liggéey ko. Ñaata million ñoo ko topp? Ñaata million ñooy jàng alxuraan te teg ko ci kaw yoon wu Serigne Touba digle? Ñaata million nit ñooy xëy di jàng, di sikar, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon wu Serigne Touba digle? Kon kooku li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ulamaa u ummati ka anbiyaai bani Israil, wala sax ñu féete leen kaw, leer na ci Serigne Touba, leer na ko. Kon leer na ni nit mën naa dund ba am cër boo xam ne ña jamonoonte woon ak yonente sallam mën nañ ko bañ a am, ña jamonoonte woon ak beneen yonente mën nañ ko bañ a am. Loolu ngëneelu Yàlla lu mu defal ku ko neex. Mu mel ni kon sëriñ bi loolu li ma wax rek, li bani Israil waxoon Muusaa ni ko izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahunaa qaa'iduun, day mel ni noonu lañ doxee ak moom. Te it nag googu faral nag ni ñu ànd ak moom nag du naqariwut ab yéefar moom, naqariwut ab yéefar, ndax ginnaaw ànd goo xam ne léegi da ngay dem boo amee 100 000 ñëw fab 2000 ba 1000 jox ko, daal di talee sa loxo mu ñaanal la, waaye nag doo fa jëlee ay ndigal la muy tere doo ko déglu. Kon day mel ni da nga ko mujj jàppe ni ak kaaba gu ñu ñëw di ko raay rek di siyaar dem léegi, waaye ndigal ak tere moom léegi soxla woo ko foofu. Ginnaaw nag léegi da nga ñëw ni ko yow laa faral, boo amee sa xaalis ñoo jox ko, waaye doo fa jëlee ndigal, doo fa jëlee tere, lam bëgg bëgg li woo ko ko, lam bañ bañ li woo ko ko, day mel ni da nga koo jàppee ab tabax bu ñuy siyaar, te loolu naqari wutu yéefar. Leen doon naqari ci ñun mooy bi sëñ bi bañee ñëpp bañ la ko, comme ni fi sëñ bi daal ma sa waxee ni léegi bu fekkee rajo bi dañ ci bokkatun ba nangam nangam, ba mu ko waxee mboolem murid yi dañoo bàyyi seen communication. Xeex bu li baaxoon nag mooy sëñ bi ñu faral ko far gu toll ni léegi la fa muy rëdd jëm ñu jëmle ko fa, la muy bañ ñu xam ne bañ na ko ñu bañ na ko, loolu mooy ak ànd. Waaye nag bu mel noonu moom day mel ni dañoo fab suñu jëm mu séddale ko diggante sëñ bi ak yéefar ba, ba noppi yéefar bi ëppale sëñ bi, ndax ginnaaw sëñ bi ab diir bu gàtt la am ci yow, Léegi la ca des lépp say xalaat ak say bëgg-bëgg ak ay jubluwaay yépp nga jëm ko ca moom. Kon day mel ne séddale nañ ko, waaye séddale bu maanduwul la, ndax lañ jox noon ba moo ëpp lañ jox sëñ. Kon nag nañ xam ni ab noon yorul yiw wu muy jox kam noonu. Bu jógee fële ñëw ni naa la fi tabaxal ab jàngukaay boo xamante ne dama bëgg nga jàng, du caagee ne dafa xeemeem lu baax ci noonu, bëgg noo baaxal, déedéet, jublu ci loolu, ndax nit ko yaruwut mënta yare, te am tubaab yaruwut ba yar kenn. Waaye nag saxal mbuumu njaam ci kaw réew mi moo waral loolu. Dara dara du fa def loolu. Ak jikko joo xamante ne dugaloon nañ ko ci boppi gone ñu génnewaat ko ba mu set lekk, ba mujj bu ñu mujjee mel ni ak jur daal, nga xam ne dara ñoratu leen lu weesu lekk ak naan ak nelaw. Bu ñu àggee foofu rek li tubaab bi bëggoon ci noonu am na ko, ndax loolu rek moo ko ci def. Ndax am na benn congrès boo xam ne ci jamonoy colonialiste yi lañ ko taxawaloon ci Quds. Benn labbe bu ñuy wax Zuwaymir, ba mu jëlee kàddu te fekk ne mbooleem ñañ fa yabaloon ci ñiy woote diine jeneen, dañoo ku jël kàddu rek la lay naqari mooy yàgg nañ fi ci liggéey bi, sonn nañ ci, waaye fukki jullit di ma sax mënuñu leen dugal ci diine chrétien. Labbe boobu bi mu jëlee kàddu ni leen li ñu leen doon defloo na ngeen xam ni def ngeen ko nam gën a rafete, ak donte yéen yaakaar ngeen ni sax li seen i jëf ci mat mat jàpp ngeen def leen dara, waaye da ngeen a déggut li it li da ngeen a déggul maanaam importance bi ñu leen doon def la, da ngeen ko xamul, waaye liñ bëggoon ngeen def ko def ngeen ko ba mat sëkk, dara manqué ci. Daal di ndax maa ngi leen di saxalal ne ñi jot a tàbbi ci diine chrétien ci jullit yi, na ngeen xam ne du ñu woon ay jullit dëgg-dëgg. Kenn ci ñett ñi rek la. Gone goo xam ni ay waajuram xamal luñ ko lan mooy islam, wala nit koo xam ni ku woyofal diine la, benn diine ñoru ko, léegi dund képp la bëgg. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne intérêt personnel am lay dàq ci lu maa doon. Ñett ñi képp mën ngeen dugal, waaye nag liñ soxla woon ci yéen du ngeen fab jullit yi dugal leen ci biir diine chrétien, déedéet. Daal di wax ne ndax bu ngeen ko defee da ngeen leen gindi te da ngeen leen defal teraanga, waaye ñun liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen génnee jullit bi ci diine islam ba dootu am benn rapport ak yàlla, ngeen génnee jullit bi ci jikko yi nga xam ne ci la xeet yi war a jaar pour taxawal seen civilisation mu jàll. Bu ngeen leen demee ba amatuñ lu ñuy xalaat lu weesu lu ñuy lekk ak naan ak nelaw képp, loolu mooy liñ itte woon ci yéen te def ngeen ko. Loolu mu mel ni kon loolee mu waxoon ne ñooñu def nañ ko, ñun gis nañ ko fi, liñ bëggoon am nañ ko, moo tax dafa déggul xeex. Buñ demee ba dara ñor nu lu dul lekk ak naan ak ndamonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet, tubaab bi lam bëggoon am na ko. Te loolu day loolu donne wuñu ko ci islam, donne wuñu ko ci principe yi nu Seexul Xadim jàngal. Ñàkk itte ci lépp, maanaam nga xam ne dara ñoru la, bu dee mbirum àdduna ñoru la, bu dee mbirum yàlla ñoru la. Te loolu yàlla daf ko nattoo ab Sénégal. Sénégalais li ma gis mooy dara ñoru leen 100%. Benn luwaay bëgguñ ko, loi yàlla bi yàlla indi woon, boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox, ñun la du fi dal, du ci dal. Loi bii nga xamante ne moom la tubaab yi indi ni lii bu ngeen ko doxalee seen àdduna mën naa mu jàllee, loi boobu it ca pegg ba la ñuy jaar, waaye xalaatuñoo jaar ci digg. Mu mel ni bëgguñoo jaar ci benn loi, te it amuñ benn itte ci dara. Te Sëñ Tuubaa de loolu du ay principe am. Li mu daan digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum àdduna sax nañ ci am itte. Mbir mi nga yëngatu ci àdduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni yàlla la tax liggéey. Comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni na nga sàkku àdduna ba mel ni da nga fi sax ba faaw, di sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu. Doxin woowu la Sëñ Tuubaa digal. Sëñ Tuubaa nee na fa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tahza bil ujuri. Sa itte nañ ko kaweel ci mbiri àdduna ak mbiri alaxira. Wala tualliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa alam. Sa itte bu ko aj mukk ci benn manka, lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci aj sa itte. Daal ne wala turaaxi mawdia tashmiri, béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambare mukk. Wajtani bi rukuuna li taqsiri, gàttañ lu it na nga ko moytu, maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayoo ba, waaye bul gàttañ lu ci dara. Kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci, danañ taxawal adduna, taxawal alaxira, du ñu jéggi adduna ci ab naar, duñ ko jéggi ci ab tubaab. Ndax andil yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa, mu war nu yoon woo xam ne te moom daf caa jaar ba jàll, te ba mu ca jaaree résultat yi mu am ku ne gis na ko, te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab, duñ toppi ab naar, dinañ am résultat yi ñu bëgg ci adduna ak alaxira. Kon fexe ba dellusiwaat ci li ñu sëriñ bi doon woo, doonaat ay murit.
Fexe ba jàngee ko na mu ko doon dundee ak mag ñi mu jëkkoon a àndal, yoon ba mu daan tegee, ñu fexe ba jëm koo xam. Loolu lu am solo la ci noonu. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg, te it noonu la doxee. Sëriñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel di ko wër muy làqu, déedéet, jarul foofu. Sëriñ Tuubaa nee na leen: wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun. Mun leen wax gi ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad, wax ngeen dëgg. Inni li wajhillaahi jalla ujahidu, damay jihaad ngir jëm Yàlla. Waaye nag am na sama lu may jihaad, ndax day yore ngànnaay ay kënu di jàkkaarloo di xeex, ndax dafay andi ab révolte ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm dootu amati, ndax dafay toj ay tabax dem làqu ci kenn du ko gis, ñu di ko wër mu doon aw ay ci àddina bi daj kapp, dafay jihaatewut noonu. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax, abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Man maa ngi jihaad ci ay xam-xam, di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf, mooy bil ulumi wa bit tuqaa. Damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla, doon kuy jaamu Yàlla, di liggéeyal sama wasila, te loolu Yàlla seere na ko. Sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay, jël nañ ko exil ko, sonal nañ ko, bundu xataal nañ ko, lu ne def nañ ko, waaye ngànnaay boobu doxut, xupp doxut, tumurankel doxut. Ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des, te ñaari ngànnaay yooyu lañ am, muy xupp la ak neexal la. Neexal nañ ko, ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi boo xam ne croix boobu dañu wax ne kooku masaan takk, bu ñu àttee fukki nit ba war leen tëj, bu ñu génnee daje yow jégal nañ leen ci daraja croix boobu. Ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu, mun leen soxla moo ko teg bët, yaa fi sañ a woote diine islam, keneen koo fi woote ñu jàpp la. Léegi nag bi ñu ko waxee, waxtaan na ci kenn menn mag koo xam mel ni ku ko rafetlu, ñu ko ah loolu kay moom xéwal la. Sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñu. Man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine, tey nag dañu ma bëgg a jël di ma xeexee diine, ma doon ngànnaay bi ñuy xeexee diine. Dégg ma wala ci daa dem ci saasi. Bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee, mu ne leen képp kuy seere ni Yàlla rek kay buur, Muhammad ab yonenteem ko ci sama wakk la bokk. Pour wan leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut ab ceeb, ndax buñ ko ko wutoon jox ko autorisation ni ko yow képp yaa fi sañ a woote diine, ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam, daal di coupé autorisation bi, léegi dootu doxati. Bu boobaa xeex bañ xeexoon daal dox, waaye lépp luñ mas a xalaat, xalaat na lu ko kawe ba défendre ko. Ñor googu nag war nañ caa dellu bu baax a baax, jàng Sëñ Tuubaa mooy kan pour xam ko. Léegi nag jamono bii ñu toll moom, li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu moodu yu nekk bitim réew, ñu ngi nekk Amérique, ñu nekk Israël, ñu nekk feneen. Loolu yéefar yi wax mooy yéen ñu baax ngeen, yéen seen islam bokkut ak islamu arab yi, ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam di andi ay terroriste, waaye yéen ñu baax ngeen, yéen da ngeen am jàmm. Dëgg la, ndax ci loolu la ñu Sëñ Tuubaa yar. Sëñ Tuubaa lim ñu yar mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg, di jaamu Yàlla, di liggéey te bañ caa boole ay kafakire. Léegi jihaad ji gën a rëy ci jihaad ji mu Sëñ Tuubaa indil mooy dëgg jëm la indil, fexeel ba nekk ci bu la ci kenn mën a jële. Caaxaan yee kee nekk dee ko seen, fexeel ba bu mu la ci mën a dugal. Léegi ñaar yi képp la ñu jàngal mooy suñu jihaad ñu. Caaxaan yee kenn nekk, fexeel ba bu mu la ci dugal mukk. Dëgg gi nga nekk, fexeel bu la ci kenn mën a génn. Loolu li fekk murid baa ngi ci, ma ngi ci jihaad ji Sëñ Tuubaa di ñun digalu ñu daaneel tabax, waaye nag nañ bàyyi xel lam, nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokkul, ñi ngeen mel, yéen ñu baax nga ñoom baaxul, ñooñee ñooy suñuy mbokk parce que ñoo bokk pas-pas. Ñooñee ñooy suñu mbokk, ñii duñu ko wax duñu suñuy mbokk parce que buñu sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw. Loolu nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel ni ñun principe bi ñu Sëñ Tuubaa digal du daaneel ay tabax, du révolte di yëngal am réew, waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn duñu ci mën a jële. Caaxaan ya joxaan caaxaankat ba nekk, nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun. Loolu la ñu digal, mooy suñu jihaad. Waaye ka am principe nag léegi di daaneel ay tabax mbaa mu di ko jihaad nen, kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam. Buñ ko noonu mukk ci àdduna, ndax Sëñ Tuubaa li mu digal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon nanu képp ku dugg ci seen biir sàppe si bëgg ko tasaar, na ngeen ko rey. Loolu la Yonent bi waxoon, ku dugg ci biir jullit bëgg leen a xaajale, rey leen ko. Sëñ Tuubaa li mu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Na nga sopp ab jullit ngir ngëm gi mu gëm Yàlla, yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar gi mu ngir wedd gi mu wedd Yàlla. Ñun loolu la ñu digal. Daal ne walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya. Doonte kii bokk ak yow xaqiida bi, pas-pas bi, daf laa tooñ, kee di la indil ay alal ju day sëkk it, indil la 40 milliards ni la defaree ko ay fowukaay yu gone yi foofu pour yàq seen diine, lu mu la mën a defal loolu na nga xam ne jullit mooy sa mbokk rek. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla lim nu digal mooy teeñ ànd ak yéefar yi. Yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilza. Mooy nañ gis ci yéen ak teeñ.
Léegi def ni it na ngeen roy Ibrahima, ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yéefar yi mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ni kaana xuluquhul Qur'an, Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox. Dañ naan ay jikkoom mooy alxuraan, lépp loo gis ci alxuraan mu digle ko melukaan wala melo. Ndax bu dee xilsa boobu alxuraan digle, ana nu mu waxee ñoom? Waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Wax na ne tuskare ñel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja mbaa nga bëgg a am alal, alal ak daraja képp bu taxee nga jaay sa diine jënde ko, tuskare ñel na. Neen leen yaa ayyuhal yahudu wan nasara baarastumul muntaqim al jabaara. Yéen yahuud yeeg nasaraan yi, na ngeen xam ne Yàlla mi doon muntaqim di jabaar de moom ngeen di lewtool. Daa ciy teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wa sabuur bi xilmihi baarasahu kullu kafar. Lim lewet te mën a muñ day moo tax yéefar yépp di lewtoog moom. Dem na ba ci biir mu teengal ni leen waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum. Kon xilsa la doxee ak ñoom. Bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine, lépp am njàngale ci ñoom, dafa bokk ak ñoom jenn diine, nga xam ne wuute aw déggin képp moo dox suñu diggante ak ñoom. Loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ak ñoom, waaye waxi wut ak ñoom kuy geer déedéet. Ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaayu tasawuf, ba tax ñu jàpp ne tasawuf wér ak ay jaawale la, bu muy wax ak ñoom dañu qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu. Mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf, ba tax na neenal nañ yiwu baree bare. Daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillah. Réere nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péyub Yàlla, te ku ko réere day sooy nga lu baree bare. Wa jahilu bi kawnihi xayra zuxar yawma taxaabuni isal hawlu xadar. Réere nañ ni mooy ngën gi ndenciteef ci buñ demee ba tiit yépp teew. Wa jahilu bi hawsihi istiqaama wa mancihi alfata min almalaama. Réere nañu ni tasawuf moo làq ak njub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedde. Daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kufril malali. Am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf, waaye ak taayal rek ko tax di ŋàññi, ak bëgg bànneex ak bari yokkat. Daal ne wa baaduhum yaqulu haza xulu fi diini xiina ma taraahu sahu. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine la, tasawuf ak teengal diine lañ ko jàppe, waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom. Wa baaduhum yaqdahu fihi jahra. Mu ne am nag ñoo xam ne moom bu ñuy wax ci tasawuf moom duñ ci am kersa, moom dañuy dal ci kawam lu mu leen neexe. Yufdi li kutbihi alqara wa zifra. Dañuy won téere tasawuf ginnaaw, duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk, dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex. Daal di wax ne waaye nag in jahilu tarshidahu lil xalqi wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama. Waaye bu ñu réeree, bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngëneel li nekk ci tasawuf, buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba gu ko gisul du tee mu doon jant nekk ci kaw asamaan si. Noonu la wax ak ñoom. Daani wa saatul midaani laa yux fiha ibaau namlatin sulukan fiha. Xàll bu yaatoo yaatu it wenn xorondom lànk ni du ma ci jaar du ko tee doon xàll ba mu doon. Daal ni kalla wala yudannisul mutahara qawlu zawi danasi ma tatahara. Daal ni li xas laab ba noppi ñettere taxaw naan lii laabut du tee mu laab. Walaysa yaxfidu wal askiya xasadu dil ilmi wa jahlul axbiya. Daal ni ñi ñaw ba Yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu day kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufe. Daal kon loolu des nga xam ne uslub bii mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg nii muy jàngalee, dañ koo déggee weneen déggin bu bokk aw dégginam. Waxi wut ak ñoom waxeenu noonu déedéet, waxeenu ku leen di gindi di leen leeral rek la waxee ak ñoom, bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yonte bi du taxaw. Kon bu dee am njàng képp la, ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu mat a jàngale, jàngale na ko. Bu dee ak xam képp la, ñu ngi ci daara joo xam ne lu mat a xam ne xam ne na ko. Bu dee njiit képp la, am nañ njiit loo xam ne jërul ñuy jëgaane fenn njiit, mat na sëkk lim tam, ndax uslub bi mu waxee ak ñii bokkut ak uslub ba mu waxee ak ñii. Ñi nga xam nag ñoo moom ñoo bokk benn diine, benn déggin tasawuf, nga xam ñoo bokk diine ji, bokk déggin ci tasawuf moom, ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom mbaa ngi contre ak ñoom, loolu xel xalaatu. Léegi àndal ak ñoom, jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin lañ nekk, nga bàyyi leen ñu liibar, nga gëm ne ñu ngi ci dëgg. Ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alxaqu samad. Wali yépp ci mbiccul yonente bi mu Yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp. Kon foo ci jàpp rek baax na, jàll. Kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete.
Waaw, mat naa yeewu te di ci yeete. Principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu la ci dara mën a jële, caaxaan ya keneen nekk bu la ci dara mën a dugal. Sëñ Tuubaa wootewut jihaad ci révolte, wootewut ab xeex ci ay ngànnaay, waaye lii mu woote mooy li gën a rëy ci àdduna, ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni mu waxoon ne léegi ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem, doo am lu may boo geesoo gis mbooloo ci gannaaw. Loo yor at na ko joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ko ku la ko at na jox ngir Yàlla. Loo yor at na ko joxe ngir Yàlla, boo dul wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko at na jox ngir Yàlla. Ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu murid, war maa lante gi ku ko def li sëñ bi daal waxoon ne àdduna mën ngay liggéey nii, ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey, waaye bu ñu demee ba yomal xiyaam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi. Fii ci àdduna dafay leer, lépp loo def sa bopp nga ko def, loolu mooy dëgg, loo def sa bopp nga ko def. Léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur, sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tey. Sa waajur wi la jur bu fekkee nangu woo ko warmaal, sa doom bu ñëwee bu lay wedd du ko tey. Naka noonu kilifteef gi Yàlla doxal sa diggante ak nit ko mën a doon, boo ko respecté ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté, boo ko respecté wul ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la safaan te du ko tey. Kon nit lu mu def boppam la ko defal, defal kenn. Sëñ Tuubaa loolu la doon jàng. Kon nañ xool dëgg-dëgg principe yi Sëñ Tuubaa doon digle, mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati, muy damay topp sama borom di liggéeyal sama wasila. Ci ñaari mbir yooyu ci la nekk. Nañ xool principe bi yi mu daan jàngale, muy wakkiirlu ci Yàlla, ci di ko jaamu, féetale ko jaam, bañ ko boole dara, ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafekere ak i caaxaan. Loolu principe bi Sëñ Tuubaa. Nañ xool principe yi mu daan jàngale, muy pas-pas bu dëggu ak jëfee li pas-pas bi sàkku. Waxuñ ne nga fas ko rek mu jeex, léegi jëf ji moo koy taxaw. Nañ fexe ba xam principe bi Sëñ Tuubaa daan woote, bu ñu ko defee duñ sukkandiku ci ab naar, duñ sukkandiku ci ab tubaab. Léegi lim andi doy na, ku ci sukkandiku da nga jàll àddina ak alaaxira. Al xikmatu dallatul mu'min daan doxe, muy lu baax moom ab jullit ko moom, fu mu ko fekk mën na ko jël. Am na ñu ñëw ci moom di ko laaj ne ko léegi lawraat yi ñeneen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng, mu ne leen fu ngeen ko fekk mën ngeen ko jàng, fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek jox naa leen ndigal ci ngeen di ko jàng. Kon loolu mooy dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu baax ab jullit ko moom, fu mu ko fekk na ko jël. Kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng, nan jàng mbooleem xam-xam yi àdduna yi, xam-xam scientifique yépp nan ko jàng, waaye buñ ko jàngee ba noppi nag nan ko liggéeyloo ci luy liggéeyal xaqiida bi ñuy dund, nañ ko liggéeyloo ci islam, nañ ko delloo ci biir islam. Ku ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey muy Sëriñ Saliou, bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxoon a jóg bu dul àdduna, da day taxaw. Waaye ku tàmbali bi ngay doon ko ne ko tuuti ba toll ci aas bi mu toll, te bés bu set du tekki ak laxsaayam, bés bu set da ngay jàpp ne tey la tàmbali, tey lay door a tàmbali. Ku ne xam ne ne bu fekkoon ne àdduna moo ko tax a jóg du demee noonu. Ka àdduna taxoon a jóg bu demoon ba toll fii mu toll day daal di noppalu ji nag léegi di seet fab organiser fab mbir mi teg ko ci yeneen loxo ne leen dee leen ko lijjanti te talatuma ko léegi. Waaye mukk ci àdduna bés bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali, te lu ci ne rek moo ko yéene yàlla moom ci bopp. Kon xamee nañ ci ne am na leneen lu ko tax a jóg lu dul. Kon fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon muy di woote diine, dem ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kawam, mu seddale lépp, continuer ba bi mu fii jógee mbubbam dañ koo tayle ci ab yahood muy sàkku lu mu dundee. Dund boobu la sëñ bi di dund, parce que ni mu koy dunde mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu demee ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kawam, soppiwut mbubbam daan sol, soppiwut ni mu daan waxe, soppiwut li mu daan jëfandikoo, soppiwut dara ci ay mbiram. Kon xam nañ ni àdduna taxu ko woon a jóg, leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel. Islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex, nangu na nga jàngee ko fu la neex, waaye pas-pas nag mayu la nga jàng ko fenn fu dul ci biir daara ji, ndax dafay wurusu gànjoor woo xam ne ëpp naa sàggane. Te Yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku ne ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu ne dinañ ko laaj lam doon sàmm. Ba ci sa doom boo ko dugalee ci école bi muy jàng, mënoo ko ñàkk jàng, na jàng, waaye del xool pas-pasam de, buñ ko naree yàq nga sàkk ci pexe. Da nga koy bàyyi xel. Am na fii ku jàmbaare woon, benn murid boo xam ne préfet la woon, xawma ab gouverneur ci Dakar, waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng, waaye forog ak caaya la ñuy sol. Bu ñu ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp. Léegi forog ak caaya bi ñuy sol, bu ñu demee xale yi dañ leen di rey ñaan ñi nangam nangam, jàpp ne dañoo tabe. Waaye bu ñu ñëwee ni mu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi, jamono bu ne ci cinq premières yi ci la ñu bokk. Léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yebal mu jàng ci école ba, waaye na nga koy contrôler waat, na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ci laaj, tariixa bi laaj ko, bu mu génn ci moom, na nga fexe ba xam-xam yi ñu war a jàng boo ko ci kenn raw.
Waaye loolu lu way jur di lijjanti wàll la ci doom. Loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ndax bu dul loolu nag nga wëcc ko rek mu demee nu ko neexee, lu ko neex ñu dugal ko ci moom. Te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti, wàllu pas-pas ba dara ñor la ci, responsabilité bi yaa koy gàddu ci kanamu Yàlla. Loolu jullit bu ne war na cee bàyyi xel. Léegi nag jëkk may jeexal waxtaan wi, danañ ci dolli tuuti rek loo xam ni day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund, te lii ma doon nett li ci alxasul fikri yi suñu diggante ak yeefar yi gënta dansé lii, te ci suñu biir lañ koy dund, loolu war nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci loolu nit ku bokk ci diine ba noppi di woyofal diine. Woyofal diine, jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar bi mënu ko woon liggéeyal bopp. Kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas, xam li muy tekki mu fonk, bañ a woyofal julli yi juróom, bañ a woyofal we koor. Ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor, nga gis ñoo xam ne dañ koy manifester sax, manifester ni wóoruma, mu mel ni loolu dañ koy ndamoo. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir, ba yéefar bi moom day mujj ne ginnaaw la ma doon xeex ma ngi koy def léegi léegi, kon naa toog. Loolu dara jëru ko ci àdduna. Nañ fexe ba pas-pas ñu fonk ko, nañ fonk julli juróom, ndax moo doon xurratu ayni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daan wax ni wa xurratu ayni fi salaati. Bu kenn woyofal julli ba noppi di ko ndamu, da nga gis fii ko naan man du ma julli naa nga man, waaye loolu wax bu yàqu la, dara jël ko ci àdduna. Sëñ bi wax na ne fii nenu képp koo gis muy ku ngeen gis muy woyofal njàngum alxuraan mbaa njàngum xam-xam mbaa muy woyofal diine, ci xalaatu boppam la ko teg, waaye tegu ko ci xalaatu Sëñ, ci waxi Sëñ Tuubaa, ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi wax na ko fii. Sëriñ Souhaïbou bi daana bind lettre ñu koy tarbiyeewu, di leen wax ni leen ku ci mën a boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi na nga ko boole, ku ko ci mën bàyyil ma fi sama liggéey te dem jaamu ji sa borom. Sëriñ Basiiru dox na ci biir weeru koor ba fekk fu ñu doon pétale, mu taxaw woolu jëwriñ ju mag ji ba mu ñëw, mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu Yàlla tax ñu di ko def, ku ci mënta boole liggéey bi ak jaamu Yàlla gi demal nga jaamu Yàlla te bàyyi fi liggéey. Kon la Sëriñ Tuubaa daan wooye moom lañ ñu woo jëme ñoom ay doom, nan fexe nag ba tënku ci, buñ ci tënkuwut lay waroon dox su diggante ñoom ñun ñoo ko dagg. Ñu góorgóorlu bu baax, fonk xaqida, fonk julli, fonk koor, respecté waru koor. Ku wóor te nga dugg, même boo amee ngant da ngaa war a làqatu, waaye taxaw ci biti bi di ko fi manifesté dara jël ko ci àdduna. Dafa ñaaw sax ci dara ab jullit, rawatina ab murid. Asaka lu ñu war a fonk la, loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew la, ndax nit mën naa dem ba jàpp ne asaka ak sarax ñoo bokk. Te ab sarax bi nga xam ne da nga koy génnee, surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëriñ boo xam ne da ngay génne ñetti sondel, wala mun la damay génne ji ay almet, wala mun la génneel ay pusa, nga jël ko wënal ko ci sa bopp, mbaa ñetti bekki suukar saraxe ko, loolu du asaka ji Yàlla doon wax. Asaka yonente ba muy yónni Muaaz ibn Jabal, sadaqaatin tuxazu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom, delloo ko ci ña ñàkk. Dara jëm si ko ci jëm yonente bi sans lépp defar adduna bi ko taxoon a jóg. Sëñ Tuubaa ñëw dundal loola ba àgg ci ne taraahu fiya aynu kulli man nazar, yonente bi ñàkk bu ñàkk moroom, ku ma xool rek da nga ko gis ci man. Kon loolu ba tey nit ñi war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci ñun. Dëgg la nag mi ngi ciy feeñ, ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid yi ñoo fa gën. Biñ demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna, attentat yi bari ba nga xamante ne tuddoo ab jullit sax fi mu toll nii day tekki ni daanaka dañ lay yóbbu ci martaba boo bokkul, muy terroriste lañ lay boole. Tey ñu murid yi ñoom amuñ benn problème. Loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la, nañ ci gën a góorgóorlu, waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante ak suñu bokk. Loolu lu ci mat a bàyyi xel. Kon diine moom mbir la muy jëfe, waaye du théâtre kese bu ñuy théâtre képp. Dañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkatoo doon benn, xaajale yi dox ci suñu diggante it mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo adduna ak yu ñàkk solo. Nañ fexe ba muy dañ, nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñun ci suñu jëm bopp, di jéem a ànd. Nit ko wax ngénte mënta dem, léegi jëru naan bàyyi naa ko, boo léegi bu amee ngénte bul dem. Nit ko ku la waroon a jaale si sama diw faatu ne jaale si ma, nga ne bàyyi naa ko, dina waxut loolu. Dafa bëggoon ñu ànd di jàppalante. Nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance ci sa diggante moom, ba ki la xañ nga di ko may, ki la tooñ nga di ko jéggal, jàppe sa bopp sa moroom nga jàppe ko sa jëm bopp, ku la mag nga jàppe ko sa baay, ku la féete ndaw nga jàppe ko sa doom bopp. Yii nga xamante ne moom la dina jàngale woon, Sëñ Tuubaa ñëw fetlil na ko, doon koo xamante ne aw ñambaas rek la ci dina yonent bi sama ji mu andi woon, ndax nee na tajliilu ma sabata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i. Kon loolu ñun dañoo am ñaari cër, war nañ ko fonk te fonk ko te fonk ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.